Fële mii mbër alal nga ko fële, mii mbër lawet nga ko fële, mii mbër nga daane ko wasal, mii mbër nga daane ko yaru, mii mbër nga daane ko beru. Koo gis mu yab la day xaru, yow weesu ngay bëreek sëriñ. Mii mbër nga daane ko tabe, te lii taxul yow nga yabee. Ku daanu it nanga ko fabe te jox ko gaa yu koy bësal. Foo déggatee lamb ju gor taxoo xamal ni seen gor bëggul torox te mbaate lor, yow weesu ngay bëreek sëriñ. Solol sa yéere daagu wey, waykat yi kañ la di la way. Ku daane mbër yee mata way, ku daanewul mat la wayal. Seexi gànnaar ak yuy Kajoor ñépp a ngi naa la yaa di góor. Kenn si katul ni yaa di góor ba nga defee lu kenn deful. Yàllaa ngi naa la jërëjëf, yeneen bi naa la jërëjëf, sëriñ si naa la jërëjëf, ndax ndam yi yépp yaa ko jël. Ku Yàlla far di sab géwal, yeneen bi far di sab géwal, sëriñ si far di sab géwal, ku la wayul du la soxal. Ku la wayit gis ku la way, ku la wayul gis ku la way. Ko yabu noppi mbaa mu way, ndax am nga tànnee fi géwal. Yaa bind cey ak la jër cey lépp yaa gën a rëy. Kanaa ca yëg la mu naa cey lépp menn mbër nga mu rëy. Yaa ëmb àdduna ji, yaa ëmb aljana jee, yaa ëmb kay ëmbee ki ëmbam lépp di wey. La def wax barke yow mi yaa ko yorte bu dul koo nag ragal la danaa wax lul ku nekk di ndoxu. Naa noppi man ndaxte mag muy làqu mat la fesal. Yaa ngoogo waaye danaa wax lul ku dégg ni ax. Fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey. Ay xota def fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay. La dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul makkaa ki faasa ki xay. Sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may. Yow nag dala sopp ba jëmmam la la may. Bu Yàlla doonus ndaw ma wax ni yaa ko jël. Sang sa des se doo yëfam ku nekk jël.